Asalaamaaleykum. Togg Yaa Issa moo ñëw di leen nuyu, leen ziyaar bu baax, naan leen kooru jàmm ak salaam. Ñëwoon nag tey ji indil leen benn recette. Comme keroog dañu def salé, tey ñu daal def tuuti sucré. Tey moom mburu faas, ah, bu pain de mie moom laay def, boo xam ne pain de mie la, ñu daal di ko def mburu faas bu neex, pain perdu moom laa leen indil tey. Ñu daal di commencer recette bi ci bisimilahi rahmaani rahim. Waaw, pain de kii bi nag, mburu faas bi li ciy dem, jënd naa sama pain de mie fi. Lii lu tolloog 13 morceaux la, moo nekk noonu. Dina am beurre, dina am tuuti dëwlin bu noonu, dëwlin bu set bi, dina am suukar 125 grammes, beurre lu tolloog 100 grammes beurre, maam yaa utiliser rek, bu desee nga denc. Dina am kii nu ñu koy waxatee, essence vanille ak meew ak fleur d'orange. Dina am ñetti nen. Lii daal mooy recette bi, moom lañ ko war a préparer. Ñu daal di commencer recette bi. Waaw, léegi nag ñu daal di def préparer kii bi, meew bi. Léegi def naa sama ñetti nen bi. Meew El Dorado la, ñaar ñaar laa ci jël meew bi, ñaari pot yu ndaw yi rek moom laa def nii, moo nekk nii. Dinaa ci def essence vanille tuuti rek. Dinaa ci def benn kuddu suukar, parce que damay defar, nu ñu koy waxatee sax, damay defar caramel boo xam ne moom laay sotti ci kaw bi ñuy defaree suukar, moom laay sotti ci kawam. Donc tuuti suukar rek laay def, mais ku bëggul caramel da ngay def lu tolloog 3 wala 4 nga suukar ba mu saf ni nga ko bëggee. Waaw, daal di ko mélanger nii. Waaw, léegi baax na ni. Waaw, léegi teg naa sama kii bi, casserole bi moom laa teg, def ci benn kaasu ataaya bu ndox, moom laa def noonu. Léegi nag dama ciy def suukar bi. Ci def lu tolloog 4 kuddu yu mag suukar, daal di ko bàyyi mu def caramel. Doo ko yëngal nag, boo yëngal nii rek ngay def. Waaw, nii rek ngay def, daal di tegaat. Gis nga maa ngi togg caramel bi. Waaw, gis nga dangay def nii rek, yoon noonu rek ngay def, daal di bàyyi ba mu doore. Waaw, léegi nag gis nga caramel bi baax na nii. Waaw, léegi li may def mooy ma def ci tuuti fleur d'orange bi mu parfumé ko ak ndox, genn wàll kaasu ndox, bàyyi ko mu baxaat tuuti. Waaw, ndox mi mooy tax du nekk tàngal. Waaw, boo ko defee ndox mi day tax du nekk tàngal. Bàyyi ko mu bax tuuti, ma soog a teggi, mooy tax du wow daal. Waaw, léegi nag teg naa poêle bi, dama siy def lu tolloog benn kuddu bu mag dëwlin, daal di ci sànni ñaari morceau beurre yi ma defa teg daggatoon, xaar tuuti mu tàng. Waaw, léegi nag li may def mooy daal di jël pain de mie bi, moom lay jël daal di ko def tuuti, bàyyi ko mu xaw ko naan tuuti, ma daal di teg sama gaz, commencé lakk. Waaw, léegi dinaa ko mën a jël. Léegi ma daal di ñëw daal di teg noonu ci poêle bi. Poêle bi ma defoon dëwlin bi moom laa def noonu. Waaw, léegi ma yëkkatiwaat beneen bi, mën naay def par ñaar pour mu bañ xat, daal di xaar tuuti. Waaw, léegi gis nga ëlbati naa bi, baax na. Balaa ngay ëlbati da ngay def nii comme kuy fiiri rek, bu dëgëree nga bàyyi. Waaw, ma ngoog, comme kuy fiirir rek, bu dëgëree bul ëlbati, bàyyi ba mu kii nii nga soog a ëlbati. Ma ngoog, nii lañ koy defee yépp, daal di am sa mburu faas bu neex, macha Allah.
Ak beneen côté bi. Waaw, léegi yii laa dindi léegi, moom laa seppi léegi nga gis nga doore na ba ma dugalaat yeneen ñaar di xaar mu doore. Waaw, léegi teg naa yeneen ba mi ngi waaja doore. Léegi laa ko ëlbati. Waaw, mën naa ko dëppaat, des na. Bu ndox bu dee kii bi, beurre bi ak dëwlin bi dafa wàññeeku, dangay defaat tuuti dëwlin, di sànniwaat sa morceau beurre, daal di continuer. Léegi seppi naa yi, gis nga ma ngoog, seppi naa yi. Léegi damay defaraat, daal di dugalaat mburu faas, xaaraat mu doore. Léegi mu ngi noonu, ma jéem a ëlbatiwaat. Boo bañee mu xëm, foog ngay ëlbati di ëlbatiwaat ba mu doore. Waaw, ma xaaraat tuuti. Waaw, léegi gis nga yii damay daal di def nii rek, sànq laa ko ci dugaloon. Léegi damay teg fee. Waaw, bàyyi ko mu naan ko bu baax le temps yi ñor, ñu mën a def, ñu mën ko ci saaf. Léegi dinaa mën a def yi, baax na. Baax na, daal di ci defaat beneen bi. Léegi defaat naa kii bi, pain de mie bi, daal di ko teg fële, daal di xoojaat benn bi, bàyyi ko ci tuuti rek, ci bàyyi tuuti. Bàyyi ko ci tuuti, après ma dindi ko teg ko ne le temps yi di ñor, fi laa koy teg le temps yi di ñor, ma dugalaat leen. Waaw, léegi gis nga mi ngi doore, presque pare naa nag, mi pare, presque pare naa. Waaw, bi moom mën na génn parce que mi ngi wow. Nga dolliwaat naa tuuti beurre ak dëwlin, waaw, parce que pol bi dafa demoon ba wow. Waaw, bàyyiwaat tuuti. Waaw, gis nga léegi mburu faas bi ñaar moo ci des, moom laay lakk noonu, benn baa ngi, benn baa ngi nele. Waaw, yi moom pare na. Gis nga seen kii bi ñu koy waxatee caramel bi, mi ngi, boo ci defee ndox, ndox mi mooy tax du way. Mun nga ko denc fu la neex, su desee di ko def ci mburu. Mi ngi noonu, seen mburu faas mi ngi nii, macha Allah. Waaw, léegi nag li may def mooy def si ku bugg suukar, nga dëbb sa suukar, lay ko ba mu nooy, sànni si. Mais man tey bii laa leen defaral. Waaw, daal di ko si sànni nii rek, yóbbu teg ca table ba. Macha Allah, di leen ko yekkal yéen ñëpp nag, bàyyiwuma kenn. Mi ngi nii, leen koy yekkal yéen ñëpp, naan leen ndogu ak jàmm ak salaam, bon ndogu café au lait. Maa ngi leen koy may, bàyyiwuma kenn, di ko jox sama abonné yépp.